Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
La barke borom Touba, daraje borom Touba.
Ahmadu Bamba kenn la, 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 Ahmadu Bamba kenn la.
Ahmadou Bamba kenn la. Ñu ngi siyaaraat bu baax mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy faral di déglu ci Kennel gi TV. Ñu ngi ñëwaat di fekkanteeg yéen ak jotaay boo xamante ni dañ koy feggoo Sëriñ Abdou Lahad, di jàmbaar joo xamante ni Sëriñ Abdou Lahad moo ko tànnaloon boppam mu wattul ko alxuraanu karim bi nga xamante ni sëriñ bi moo ko bëggaloon boppam, muy wóllëre Kennel TV, di wóllëre Kennel borom Touba, di ko am yëg-yëgu Kennel gi.
Ñoo ngi leen sant, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baalu àq, tey ñaan suñu borom boole nu jéggal. Di ñaan bu baax ci kàttanu suñu borom gën fa yokk yàggal bu baax saahibul fadil Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu ci ne mu liggéey ko ni mu ko bëggee te na ànd ko ak moom ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal ñëpp. Di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëbbu Fall ak mboolem njabootu Cheikh Rafal gépp, di ko ñaanal mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. Di siyaare bu baax waa Kennal Borom Tuubaa féete fii ci Touba Thiès, di leen jaajëfal ci liggéey bu rëy bi ñuy liggéey ak fi ñu teg sëriñ bi tam nekk fa. Di siyaare Sëriñ Modou Rachid mi ñu dendal ak mboolem taalibe yëpp. Di am mbégte lool ci li ngeen laaj, waaye bala ñuy yegg dugg ci loolu sax, lii ngeen tudd muy kennal Borom Touba ci la ñuy njëkk a wax, ndax kenn Borom Touba moom la ñëpp war a njëkk a xam, kenn ku ne war koo nangu te xam ne day bokk ci jaam ñett yi Yàlla digle: loo mën ci lu baax nga def ko, loo mën ci daw safaan nga moytu ko, waaye lu Yàlla dogal mu neex la. Day mel nag kon kenn Borom Tuubaa gi dogalub suñu borom la, képp ku weddi dogalub Yàlla nga weddi. Sëriñ bi moom fam ne Yàlla moo ko fa teg, te it ci coobare yi boppam la ko fa tegee. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne Yàlla moo ne ma Ahmadu yow bokkoo ci, la moo ma ber, waxut ni man damaa ber, dafa wax ne Yàlla moo ma ber. Nasaxali minal wara baaxil xadim, wala nasaxali minal wara asamadu wa min xumoo nasaxali Muhammadu. Day mel ni boo dee seet ñett rekk am, ñaar rekk am, ñaar loo mas a gis Yàlla ñaar la ciy def: kaw suuf, penk sowu, guddi bëccëg, sedd tàng, lu ne ñaar ñaar la. Kon ñaar rekk am, muy Yàlla mi aji bind ci ak li mu bind, maanaam loolu amutam ñetteel. Yàlla rekk am ak lu mu bind. Ku ngeen fi dégg dara jaam lu mu rëy rëy rëy, mbindeefum Yàlla la. Bu dee malaaka, bu dee jinne, bu dee yonente, mbindeefum Yàlla la. Yàlla moo ni moom képp am ak li mu bind, kon leneen lu ne mbindeefum Yàlla la. Mel ni bu doon misaal, kon Sëñ Tuubaa moom bi mu dikkee te xam ni Yàlla rek am ak li mu bind, daa dem toog ca mbindeef ya, waaye Yàlla moo ni ko Ahmadu yow bokkoo ci. Daal yonente bi jàppal ñu génne ko moom xam ni bokku ci. Na saxali minal wara ashamadu wa minhum wa nasaali Muhammadu. Yàlla yonente bi ñoom rocc ni ma yow bokkoo ci. Kon moom baatu kennal bi loolu lay jur, moom dafa beru. Beru googu mu beru ca Yàlla ber ko it, Yàlla dana may nit daraja ba noppi nit ka du xam daraja. Sëñ Tuubaa rek bi ñu ko boree moom daa xamal boppam daa war a beru, mu daal di jóg nag jëf loo xam ne mbindeef mësu koo jëf ci kaw suuf. Kon beru ga ba ko Yàlla defaree ba noppi jëfam da koo firndeel. Waaw, jëfi Sëñ Tuubaa fu dul doo mas a gis ab ñaareelam ci kaw suuf ku ko jëf. Waxuma jëfi ay wilaaya ki baatin moom xawma ci dara, waaye ni mu def ci saayir képp doo mas a gis benn taarix boo mën a jàng ci lislaam wala hadis wala lu mag nettali wala waa ju baax ju fi jaar ñu netteel ko ba netteel ko la Sëñ Tuubaa jëf ni moo ko jëf mënta am. Moom mu muy sol keneen koo ko sol te du moom rek mu muy ëpp. Loolu moom ku ne xam na ko. Te jëfam yooyu lenn loo ci jël day doy sëkk jëf. Tey li gën a siiw muy tukkib géej gi, soo ko jëloon mu doy malaatir Sëñ Tuubaa ñun la kenn mësu koo def. Waaw, tukki boo xam ne bi ngay jóg yow képp ànd, kenn gunge wula, ñu boole laa ki noonu, nga signé Yàlla, nga signé Yàlla contrat nekk yoon wi lu mu yàgg-yàgg du ma dëpp, du ma wàññiku, du ma sëqat, du ma wokkutu, du ma lekk, Du ma naan, du ma ni kañ laay wàññiku, du ma ni fu ngeen ma jëmee, du ma ni lan laay wuti, du ma discuter ci dara lu mooy mission bi daa jeex. Waaw, loolu kenn ku ne xam na ni kenn mësu koo def signé ak Yàlla ba noppi jëfee ko ni ko Yàlla ni nga ko waxee, ku dul Sëñ Tuubaa. Kon loolu buñ ca yemoon da Yàlla doy sëkk ci kenn borom Tuubaa gi. Nga jóge ca boo jëloon xasida yi di laaj mu doy sëkk ci kenn borom Tuubaa gi. Kenn ku bindagun lu toll ni xasida yi ci àddina mësta am te du am, amut. Kenn ku ko bindagun ci kaw suuf ba dina so ba tey aadama mu njëkk ma ku bindagun lu toll ni xasida yi amut. Alxuraan a gën a màgg mooy wax Yàlla, waaye téere la, xam nañ fu mu tàmbalee, xam fu mu yem. Baqara la tàmbalee, mi ngi leen la yem. Ñii jàng nañ ko, ñii mokkal nañ ko, ñii mën nañ ko bind. Man mii li may bon bon bind naa ko 14 yoon. Kon mayees na koo mokkal. Xasida yi nag ku xamagun turi xasida yi amagut. Ba yoonu mu sosoo ba tey ku xamagun turi xasida yi du sëñ diw Mbàkke, du sëñ diw Buso, ku xamagun turi xasida yi amagut. Ndax bi seen nga gis xasida goo mës ta gis. Kon boo jëloon loolu ber ko ni Sëñ Tuubaa moo def xasida yi képp, day daal doy kenn borom Tuubaa. Waaw, boo ci jógee woon jël ay doomam, Sëñ Tuubaa da ngay gis ko am njaboot goo xam ni góor ak jigéen ñëpp mokkal nañ Alxuraan, jàng xam-xam te mësunoo mooy Yàlla. Ku dul Sëñ Tuubaa amoo njaboot gu mel noonu. Kenn ku ngeen fi indi rek ay doomam am na ci lu ko naqari, ndax bu ko Yàlla doon defal kenn defal ko yonent, te yonent yi amuñ ko. Ndax yonent Yàlla noonu mooy wax doom ja naan ko yaa bunayya irkab ma'anaa wala takun ma'al kaafiriina, doom ji naan ko xaala sa awi ilaa jabalin ya'simuni minal maa'i, booba amu ca lu ko neex, waaye Yàlla la soob te teewut moo ko jur. Ahmadu nag ay doomam ñëpp ci yoonu Yàlla lañ tege, kenn mus cee mooy sa boroom, kenn mus cee tooñ sa boroom. Te jàng nañ Alxuraan ñoom ñëpp, góor ak jigéen. Seex Moodu Musaa ba Seex Murtala, soxna Fat Ja ba soxna May Munatu, ñëpp jàng nañ Alxuraan, mokkal ko, jàng xam-xam te ba sunoo mooy Yàlla. Loolu it ba tey kenn Sëñ Tuubaa gi ci daal tàbbi. Ndax koo xam ne lenn loo def bu ne ko ak kan ñu ne ak kenn mësu koo jëf, loolu mooy kenn. Leneen lu fi nit def rek yaa ñëpp ko bokk. Bu dee julli waxtu yu juróom ñëpp koy, loolu du xar baax. Bu dee weeru koor ñëpp koy def, du xar baax. Bu dee natt asaka ñëpp koy def, bu dee aj Makka, loo mën def ci sariya, loo ca jàmbaare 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 am na ñoo ko bokkal. Ahmadu nag li mu jëf dañoo mës a gis ku ko jëf. Moo loolu mooy kenn Sëñ Tuubaa gi. Koo xam ne say jëf kenn mësu koo gis, mooy kenn Sëñ Tuubaa gi. Te léppam noonu la melan. Te nii muy wax ne kenn Sëñ Tuubaa fi Sëñ Tuubaa noonu la kenn lay woon boppam. Dafa moom bi mu fiy nekk sax mësta jëf loo xam ni dana ko niroog nit ñi. Sëñ Tuubaa ni mu daan doxe képp kenn daanu ko doxe, bu daan dox tànk yëpp ay tolloo, benn du sut moroom bi. Nii lay doxe, tànk yëpp ñooy tolloo. Bu dee dox ngay daw doo ko dab. Bu jëmee ci jumaa ja du geestu. Mësta dox ba ci àgg mu taxaw di geestu, déedéet, Sëñ Tuubaa daawut geestu. Bu dee génn day def kàccet buntu bi tijjil boppam. Bu ñëwee day tëjaat ci biti. Bu toogee jataay bi du ëpp 3 minute. Mësta yegg suuf. Waxuma toog ci piliyaan ak tëdd ci lal di nelaw, Sëñ Tuubaa mësta yegg suuf. Copp lay def, nii la daan def. Mësta yegg suuf, nii rek. Bu jataay bi gàtt nii lay def. Bu waxee li muy wax, bu delluwaatee ci biir mi ngi ci boroomam. Bu doxoon jëm ca jumaa ja gaynde dogale ko du wàññi ko, day jaar ci kaw gaynde gi. Loolu yaakaar naa fam teg Yàlla kenn mësu ko faa teg. Moo tax li ko Yàlla may kenn du ko am. Yàlla moom farla wut Ahmadu da ko defal lu kenn mënut mu fay ko lu mu fayewut kenn rek. Seex Rafal daa defal Sëñ Tuubaa lu kenn mënut, Sëñ Tuubaa fayee ko lu mu fayewut kenn rek. Lii mooy yoon wi. Kon loolu mooy kenn Sëñ Tuubaa gi. Mooy lii ngeen tudde seen bopp te ñëpp war cee ànd. Ndax moom koo ko kennal kenn na, koo kennalut kenn la. Sëñ mu ne Jaxate dafa wax ne di julli rakka dox dem ba Makka wax ak malaaka taxul di Bàmba. Loolu lépp taxul di Sëñ Tuubaa. Waaw, foo mën ji dem du tax nga mel ni Sëñ Tuubaa. Lu ne Yàlla ay la ci am, waaye Sëñ Tuubaa amu ci ay, menn Sëñ Tuubaa dong la am. Ay yonenteeg ay wàlliyo ay nangam ay ajjana ay saaraay ay Sëñ Tuubaa amut, benn Sëñ Tuubaa rek am. Waaw, damay faral di wax da ciy doy képp benn tegtal, maanaam rakk ju toll ni Maam Ceerno borom Daaru Muxti nga am ko mu yegg fi Maam Ceerno yegg ci baatin. Ndax Maam Ceerno du ca yegg kum jóg yilif ko. Maam Ceerno fi doon yomb te yilif de. Ah, koo xam ne yow boo dee dox sa cër yëpp di sàbbaal suñu borom, nga am rakk ju toll noonu. Nga seet juróom-ñett yi Sëñ Tuubaa tukki dénk Maam Ceerno njaboot gi, Maam Ceerno téye lépp ci loxoom. Dara yënguwut rafut. Mësta mooy Yàlla, doom ju mu am mu am garaatu Badar, nga am rakk ju toll noonu. Am tale bu toll ni Cheikh Rafal, am doom ju toll ni Alaaji Fallu Mbàkke tañ nangul la. Loolu bu Sëñ Tuubaa yemoon képp du amum ñaareel. Kon baatu kennal ko Sëñ Tuubaa gi loolu moom doy na sëkk, foofa dem rek da nga koy fekk xam ni kenn la fay doon ku beru ku mësta amum ñaareel.
Waaw, li ngeen di laaj muy xasida yi, xasida moom mooy sunu alal. Nun murid yi xasida yi sunu alal, ndax sëriñ bi moo nu ko fàggul. Bam ñu koy fàggul fu sori la. Kenn ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa diirub mu fi nekk amut ak jot, amut bis bu masa amut jot. Bu dee bi mu ganee jamono ñu gis ko mu ba keroog ba ko ma soxna Jaara xamalee ni ko gaa yi Yàlla yi daan taxaw guddi, te boobu moom ab dayoom ci at ci sayir yëggagut sax ci muy xam farata ak sunna wala dara, caataam yi taxaw guddi. Loolu sëñ Abdu Laat mas na cee wax firnde, ndax sëñ Laat mas naa woo ku ñu wax Baye Fallou Guèye, woon ko ab liggéey fii, ni ko sama liggéey di xam nga lu ma ko teg, mu ni ko déedéet, mu ni ko teel a bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw, teel a bëgg Sëñ Tuubaa rek ma ko yóbbee. Daal ni ko ndax li Sëñ Tuubaa daan def, nga xam ne Sëñ Tuubaa bi mu yëg biñ ko xamalee ni ko gaa yi bàyyi daan taxaw guddi te ay atam bëreegut, waaye téewul muy def bu guddee mu fanaanee taxaw ba asamaan set, doonte du tari dara wat ci luñ xam wala dara, ndax boobu daanaka wax ji sax léeragut, waaye nag moom dana fanaanee taxaw ci biti ba asamaan set te du nelaw. Sëñ Abdu Laat ni ko loolu laa doon roy Sëñ Tuubaa. Daal ni ko bi may doon tuut tànk nekk njaareem, damaa seetlu Sëñ Tuubaa bu guddee mu kaalawu yor ab làmp di wër ci kër gi tari. Sëñ Abdu Laat nee na loolu saf ma lool. Nee na boobu sax man daanaka yëggaguma ci xam loolu, waaye nee na benn bis rek ma ne mayit naa roy sëñ bi. Nee na daal di wut sama mbalaan daal di kaalawu comme kaal ak sëñ bi. Waaw, nee na sëñ bi taalub làmpam fata foram yor ko di dox. Sëñ Abdu Laat nee na may ma wut sama pot def ci sama mees taal ko mayit. Nee na sëñ bi dox di tari ma topp ci gannaawam. Nee na xawma lu muy wax sax, waaye maa ngi naan hum hum di ko toppandoo. Waaw, nee na ci ndekete mees googu moo lakk sama mbubb mi. Waaw, daal ni ko ba tàmbalee jàpp, daal ni ko soxna xëri mbar moo daw tibb suuf xëpp ko ci. Daal ni yaakaar ne bu dul woon ak moom sax benn loxo laay yor. Waaw, kon loolu maanaam beruk Sëñ Tuubaa gi foofu la. Kon li ma bëgg nga xam ko mooy sëriñ bi amut woon jot gu tax rek muy bind xasida yi, déedéet, ndax mësta am jot. Noonu ma leen ko waxee, bi mu doonee tuut tànk la tàmbalee taxaw guddi, bi mu xàmmee la tàmbalee jaamu Yàlla, di fanaan ci biti, di dem ci àll bi di beru, di sori nit ñi ak lan yor, di dox di bàgg. Léeg-léeg mu dox ba ci ñàkk mu ne ñokket xetu Yàlla gi di ko xeeñ. Yàlla it di ko yónnee ay message di ko won ni maa ngi nii, mel ni mbir ku lay woot xamagoo fu mu nekk. Muy def ay bàgg di wër di dem, di toog ci taati garab yi, di tumuranke, nekk ci loolu ba ci nekku Maam Mor Anta Sali, boole ci yor daara ji di jàngale, di toppi alliwo, di taali ci xasida, di jàngale xam-xam, di tombi tomb, nit ñi di ko topp, muy daw nit ñi. Yàlla xëpp ko àddina, nit ñi yëpp daw di ko topp, Sëñ Tuubaa moom di daw nit ñi. Waaw, kon mësta am jot. Bi fi Maam Mor Anta Sali nekkee yor na daara ji diir, saa boroom jox ko ndigal li mu ko jox, muy bul yar nit ñi ci xam-xam waaye woo leen ci itte, mu tas daara ji woo leen ci itte. Ab diir bu gàtt tubaab bi jël ko yóbbu ko, mu am 8 at ci tukki bi, amu fa jot. Mësta lekk, day bind guddi du nelaw, bu jëmm yëpp ne selaw mu dem ci paye buñ xelaw, bët setee mu dina wax. Kii ko gis sax ko la gis, ko gis, ko gis, waaju ko gis, su ngeen demee ca bis mu ramu leen kenn du torox. Waaw, ci la nekk guddeem ak bëccëgam. Bi mu ñibbisee taxaw fi ñu yóbbu ko ci yéen Jolof. Bi mu ñibbisee def fi diir ñu yóbbu ko gànnaar ba am fa 5 at. Bi mu ñibbisee ñu indi ko njëriñ def ko résidence 15 at. Mu kon amut jot. Kon fàggu téefu xasida yi am na lu tax mu di ko def, waaye du këyit ak daal la amoon, amut jot rek. Dafa am xasida, wax naa leen ba tey neen xasida du ay këyit. Fi loolu nit ñi murid yi ñu ci bëri xamuñ xasida, dañuy jàpp ni Jaalibatul Maraaxib ay këyit la, jàpp ni Bichri ay këyit, déedéet, du loolu. Xasida jëmm la, ay jëmm la yoo xam ne sëriñ bee ko fàggu, sëriñ bi da koy jaayante ci suñu boroom ni nangam ni mu jaayantee ak njabootam, nga xam ne doomam ju ne moo dox ci nguuru Yàlla gi ba fekk la ci barab, mu xamal suñu boroom ni ko sëñ Mourou Moussa mënu ma koo ñàkk, sëñ Fallu mënu ma koo ñàkk, sëñ Saliou mënu ma koo ñàkk. Yàlla ni ko lii ak lii, mu jaayante ba doom yooyu jaar ci moom ñëw jamono indaale seeni mbir, am luñ féetee ci liggéey bi ci moom. Ku mel ni Sëriñ Saliou féete woo yërmaane ji ak li Sëriñ Tuubaa waroon a liggéey ci ndaw yi ci diggante tarbiya, tarqiya, tasfiya, te ak jotam may ko, Sëriñ Saliou sasoo loolu di ko def. Ku mel ni Sëriñ Fallu féete woo yërmaane ji ak yeneen, kenn ku ne am loo sasoo ngir liggéey bi. Noonu mu fàggoo njabootam ci liggéey boobu, noonu la fàggoo xasida yi ci biir liggéey bi. Waaw, noonu la fàggoo xasida yi ci biir liggéeyam bii, nga xam ni xasida yi daa am lu ñuy jàppee ci liggéey bi. Barawaani murit boo gis mu yegg ci Yàlla, xasida ko fa yóbbu, xasida ko fa yóbbu. Amaana sax du ko yëg. Murit mën naa yéeg ci xasida ba yegg ci Yàlla te du yëg ni yegg na ci Yàlla. Waaw, maanaam jaamu Yàlla 70 at Wala 80 at, benn bisira da koy def, benn jaalibat da koy def, benn daani da koy def, te doo ko yëg. Xasida li tax mu doy waar mooy lim lay may da nga ko dul yëg ba di ko puukaree woo. Xam nga nit Yàlla dafa garaaw fi nit ki diggante li ñuy wax kasfu, maanaam bi jaam bi wut Yàlla te amagut ku mel ni sëriñ bi, bu duggee ci kasfu, diggante kasfu ak wàllu wu jigéen yàqule xaj na fi, diggante wàllu yu jigéen ak wàllu wu góor yàqule xaj na fi. Loolu saytaane la fi song am yum lay won, ku yu jinne yi song la fi, bu ko defee loolu wërsëg bi song la fi, jigéen ñi song la fi, addina song la fi. Boo xamee ne yooyu nag da ngay yàqule ba dootoo yegg. Xasida rek moom bu la dee defar yow da ngay yëg, da nga dul yëgal sa bopp ne mi ngi lay defar. Maanaam ki gën a defaru ci xasida boo ko rombee moo lay njëkk a nuyu, gën laa sujjoot, boo amee addee jox la ko, boo amee lenn lu rafet yéene la ko, te mën naa moo la sut fuuf ci Yàlla, waaye du ko yëg. Moom jàpp na ni yoragu dara, te kiy dox te jàpp ni mi ngi dox moo gaaw ci yegg. Waaw, lu mu dox da koy xeeb.
Lu mu dox da koy xeeb.
Kiy dox te jàpp ni mi ngi dox moo gaaw ci yegg, waaye saa yoo jàppee ni yaa ngi dox rek doxatoo, ndax dañuy daal ne fere laay.
Déedéet, déedéet.
Te Cheikh Ibrahima dafa ne ku daagu naagu, ku naagu daagu, te ku daagu ñu dab la. Ah, xasida nag day lay defar te doo yëg ni mi ngi lay defar.
Ndeysaan.
Waaw, fi doon dara jee xasida wax naa ba tey bala ñu ko xam ëllëg yow mal xiyaam daa teew, ba tax daa xajut ci àddina, xajut ci àddina, doonte am na lu ciy feeñ ci àddina mu yii nii teraangay xasida. Nit ki takkoo xasida bam sax ci deretam, xasida dootu nangu mu torox. Waaw, dootu nangu mu torox ci zahir. Mooy lu ma leen waxoon seen bisu kennal ga, bu ngeen toogee di ko waaj, du ngeen yor dara, bu dikkee la cay dem xamu leen fu muy jógee. Xasida ak sëriñ bi ñoo ko def. Keneen ku ne bis ba ngay am sa kër la cay war doo xam fu muy jóge, xasida ak sëriñ bi ñoo la cay.
Fiihi an ubudullaha rabbi wa rabbakum fa kuntu alayhi ma fa fa in kunta anta wa anta ala kulli shay'in qadir in tuhasibhum fa innahum ibaduk wa in tahsibhum fa innaka antal azizul hakim. Ba ñëpp jaaxle ba mu jëlee Moustapha Madinatul Munawwara, ba mu dikk ànd ak saxaaba yi ba Seexul Xadim ni tëll ca pénc ma ànd ak mag ñii ba ñu xasida wër ko, bu keroog ñu xam dara jee xasida fi mën a féete ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon de barkeb borom Tuuba, mbokki Kennel gi TV, ni ngeen ko gisee, nii rek la demee. Waxtaani sëriñ bi moom xam ku ne xam na na muy demee. Maam dana kawe njortu lool, maanaam ci tàmbali te yemukaay ba kenn du xam fa mu jëm. Gis ngeen fi sëñ Abdou Lahad tàmbalee, gis ngeen fi mu daanelee, te leer na ma ni leer Yàlla gi mbokki taalibe yi doyal ci waxtaan bi. Waaye nag liñ naan sëriñ bi dafa di naan goo xam ne day yokk mar, loolu moo waral jotaay bi. Macha allah, santaan nañ bu baax a baax a baax a baax ci maam kàddu yi ni ko sëñ Abdou Lahad waxtaanee. Waxtaan bi doon na lu am solo te am njëriñ. Maanaam wanewaat na ni ñun sëriñ bi luñ ko jàpp rek doyul, lu ñu liggéey ci moom doyul, luñ ko jëfal doyul. Gis nga nii la jotaay bi demee. Sant nañ ci sëriñ bi bu baax a baax a baax.